Waaw, rab itam boo déggee ñu def vidéo dafa am yeneen leer yu desaat, mooy maanaam ni muy def doomu aadama. Da nga gis koo xam ne ay rabam dañuy nekk garde corps am, comme ku mel ne Balla Gaye 2 tey bu doon dox, garde corps yi muy àndal ngir ñu aar ko ci ku koy kar wala nangam. Rab noonu lay ànd ak doomu aadama te du jóg ci yow. Foo jóg jëm fa doo ko woo, foo jóg jëm fa mu ànd fa ak yow. Boo doon dem ca wanag wa sax mu ànd fa ak yow, foo jëm mu ànd fa ak yow. Bu kort ñëwee mu téye, bu ñu defee liggéey ba suul mu ñëw sulli sa yàq ko, bu ñu la sànnee dara mu toj ko. Nga xam ne lépp lu jëm ci yow ci lu lay lor wala lu lay yàqal, rab yi dana fexe ba aaral la loola ba du agsi ci yow, ànd ak yow nag. Léegi xool ko ci ki nga xam ne garde corps la ci yow, foo jëm mu ànd fa ak yow, problème bu nar a ñëw ci yow mu aar ko ba pare, yow bu weer dee doo ko jox dërëm. Rab sarax lay laaj. Képp ku la seetal ci wàllu rab te digalu la sarax, kooka xamal ne munta seet wala xamul rab. Rab sarax lay laaj. Benn sondeel mën nga ko war a sarxe, xamoo ko, sarab di ko laaj xamoo ko, nga toog 10 at yoo xam ne doo mën a fexe ba taxawal dara ci àdduna, loo bëgg du sotti. Ndeke loo defar ñu yàq ko. Sëriñ sépp ñaanal la nga sangu naan dem naa fu ne doo gis dara, parce que loo indi ñu rocci mbóot ma nga sango ndoxum kese. Rab noonu lay def. Waaye su fekkente ne sëriñ ba xam na, mën naa seet, wax la sarax ca war te defe ko na mu ware, sa aajo mën na faa jaare faju, sa rab dootuñu la yàqal dara. Rab noonu lay doxe ci doomu aadama.